Ay Rokhaya Fall, Rokhaya Fall, may ñu jàmm. Rokhaya Fall, mayal nit ñi jàmm. Nga mel ni kuy atteindre mystiquement. Yi Rokhaya Fall bi yaakaaru leen dana ko atteindre mystiquement. Ah, man de Rokhaya Fall nag jaaxal na ma nag. Ah, Assane Mesere na fi nga laal foofu metti na de, ma ngay pokaleeru rek de. Moom daal nee na du noppi. Rokhaya Fall, may nit ñi jàmm. Oustaz yu baax yëpp ñu ngi waxtaanee Iran ak Palestine, Israël. Oustaz yu baax yëpp ngi waxtaanee Yàlla ak yonante beeg ndam bi islam am.
Naby Vision.
Oustaz yu baax yi laa wax. Rokhaya Fall nga toog rek. Waa bala Rokhaya Fall nekk wu ci réew mi lu dul tontu ak sant. Rokhaya Fall ak ci your problème. Rokhaya Fall lan la? Rokhaya Fall, may ñu ñu concentré wu ca guerre ba ci Irak ak Israël. Ah waaye Rokhaya Fall, may nit ñi jàmm. Rokhaya Fall, yaa toog àddina bi yëpp dina seetaan nga ne Aziz Ndiaye la may terrain. Rokhaya Fall, yaa toogaat ci àddina bi yëpp dina seetaan nga ne moo la may nga fondement. Doyul de, yaa toogaat ne moo la may nga finition ba karole ba kuulaas ba noonu nga ko waxee ma kuulaas yaa ko waxee noonu. Yaa ngi dégg Rokhaya Fall nga bëgg a toogaat tey ne kenn tabaxalu la. Rokhaya Fall, yow bu wax sa waxi démb ak sa waxi tey ñun ban lañ ci war a gëm? Rokhaya Fall, yow da ngay ñaan rek ñu lay may fii nga tagg Marème Faye Sall te suukaru koor gi mu la jox mën nga ciy suukar ren ba de kooru déwén ñëwaat. Je suis désolée, Assane Mesere na fi mu laal metti na nag. Ah, da laa waxal sa jikko la la waxal, ñaankat nga. Waaw, yow fi sabili laa nga xam. Ah waaye may ñu waay Rokhaya tamit nag, ñu dañoo bëgg a concentré wu ci guerre ba am ca Irak ak Israël di savourer ba kii bi ndamal Palestine bi ak ndamal islam bi. Ah Rokhaya Fall, may ñu jàmm. Sànq ba léegi damaa bëggoon def si yow vidéo waaye damaa concentré woon ci sama film bi. Rokhaya Fall, wàcc ñu, ñun ñoo sonn ci yow. Ban programme mooy waaj a ñëw? Màggal gaa ngi ñëw, ñu waxtaanee màggalu maam borom Touba bi 18 safar gi. Yow mu Rokhaya Fall, may nit ñi jàmm, amuñ sa jot. Heure boo toogee rek sol sa drap bu sa xaftaan bu ñuul bi nga xamante ne jamonoy tàngaay lay nekk, lépp luy ñuul rek def nañ ko ci taatu armoire yi, génne yu weex yeeg yu rose yi, tissu yu clair yi, yaa yu vif yi, yooyu la ñuy sol ci tàngaay bi. Nga solal ma sa mbubb mu ñuul bii rek nga xam ne day xëcc tàngaay. May nit ñi jàmm Rokhaya Fall, may ñu jàmm. Ngay xaste yow jagoo bay xaste. Saa Njoogu mi ngay xas moo la gën bitim, moo la gën biir, moo la gën ale, moo la gën rotu, ndax lu moom au moins jariñ na réewam. Doon comédien du xas.
Naby Vision.
Doon comédien ba mu yàgg nga doon chroniqueur du xas. Xasoo ko, danga koo tagg. Loolu ça veut dire loolu la tubaab di wax naa nuñ ko waxatee, waaw, tubaab di wax naa évolution. Waaw, noonu la ko tubaab di waxee. Ku ko yaa xam. Yow nag dangaa jóge ci oustaz ñëw si dàgg sante, maanaam yow li la dal mooy arriération. Voilà, yow boobu moo la dal, dangaa dellu ginnaaw, déedéet nga arriération. Waaw, yow boobu nga def, yow Sa Ndiogou évolution nga def la def, yow nga arriération, ndax dangaa jàng ba pare war a toog di waaraate, nga toog di dàgg sante. Rokhaya Fall, may ñu jàmm, tu nous emmerdes fecce dul.
Salaamaaleykum waa TikTok mbokk yi. Oustaz Modou Fall ak waa Walfadjri ñoom Fall Sa Ndiogou, seen xuloo bi métti na, seen guerre bi métti na. Ñu ngi Iran Irak de, ñu ngi defante de. Ñoom Sa Ndiogou génn nañ benn Oustaz Modou Fall, yow da ngay ñaanaatu rek sa daara ja, dangaa ñaanatu ba tabax ko, dangaa ñaanatu ba tabax sa kër. Oustaz Modou Fall génn na nag, nee na musta ñaan kenn, lépp luñ ko jox dañ ko koo lebal. Nee na Macky Sall 10 millions la ko musa may, musu koo may oto, moo ko wax. Nee na Aziz Ndiaye musu koo may dara, dakaa lebaloon 8 millions. Lii lépp nag coow lee ko indi ba tax Oustaz Modou Fall génn di wax. Bu doon maa yow oustaz, billaay doo jénn sax di leen tontu, billaay billaay jaru ko, jaru ko, ndax ñii dañuy yëngal nit, dañ lay yëngal ba nga wax. Bu doon maa yow doo jénn sax, doo tontu, doo wax. Sénégal gi ku fi bëgg a dund doo tontu. Waaye xam nga ne lii nga lii ñi xale yi di def ay vaar, lii mitti na ma billaay ci oustaz. Xale yi tamit yéen di ngeen alko de, kii oustaz la de, oustaz la de, ngeen di ko vaar nii di génne naan ay lii di teg ay reetaan, ngeen di ko tooñ ak di ko ñaawal. Lii baaxul. Oustaz, bul tontooti, bul jénn, bu la kenn yëngalati. Sénégal ku fi bëgg a nekk da ngay nekk xeelu belende, doo tontu. Boo tontoo rek ñu xam sa point fort ak point faible, jarul ngay tontu. Waaye ñoom sax lii ngeen di def di yëngal nit ñi, lii ngeen di def baaxul de. Kan moo gañe nag ci guerre bi? Guerre bi mitti na de. Xaw ma oustaz Modou Fall a gañe, xaw ma ñoom Sa Ndiogou, waaye mitti na. Ku gañe rek bindal leen ko ci commentaire bi. Guerre bi moom mitti na, Yàlla seytaane xeeb doole. Oustaz yi sax ñi ngi xuloo.
Saa Ndiogou, yow ko am tànga. Oustaz Modou Fall bu ko tontu. Oustaz Modou Fall bàyyi kaa jigéen ñi, moom bàyyi ko jigéen. Moom dem na ba wax ne moom jigéen ñi lay waar, moom jigéen, parce que moom te ay waxi jigéen lay dugg, ay waxi teesante, ay waxi bu ko mere, ay dugg na fi ku la toon kii moom waxi ñàkk fu la, du wax xam-xam, du wax aay, du wax loo xam ne sariya la, du wax ci wàllum fiqh, doo ko mës a dégg. Moom waxi taat, waxi ween, waxi sëwa si yooyu la nekk. Kon Sa Ndiogou looy tontee kii? Kii lu mu la munti wax si àdduna bu ko tontu, bàyyi ko xale yi jigéen yi nekk fii. Moom lu ma gën a metti rek, yëmbal bu mu dëkk.
Naby Vision.
Buñ ne Modou Fall mu ñu xam muy garagara dëkkul bi naa ay boo yëmbal laa moo gënoon tapet fi yëmbal. Sama gannaaw yi lañ wax Modou Fall boo ko doon bukki président bu amoon ni boo ne ko dugaatal lay dugg, te moo gënoon yambar, téye daal la fi nekk woon, téye daal la fi nekkoon. Oustaz Modou Fall booy ma saful la saful la Oustaz ba booy Modou Fall ba ngay sol peew fii nii yàggul peew yi, xanaa li nga bàyyi sol peew dañuy sonal bàyyi ñu xanaa seen télé yaa neex rek, ay télé sos ay TFM yi ku xëy ñu jël la, ku xëy ñu recruter ñoom daal dof la ñu bay gis, ah ak am buzz ñu bay dégg dañuy bay gis. Mais yow Oustaz soo bis nga si internet nga nekk di kël-kël nekk fee di jaay ay slip ñëw di bëgg a fontoo nekkal nit ah te di nga nekk góor bàyyi xasante, góor du xaste, góor du xaste, ñii ñooy xasante ci lan la ñuy ëppante jamono yi. Maa la dàqale oto, maa la ëpp xam-xam, ñii foo leen toll technologie leen toll, mais topp fii xasante kii ni nga mel daa mel nii dugg na fii ma duma tëj Yàlla dimbali.
Jaay suma gars yi, xam nga kan mooy bëgg doomu mu Oustaz Modou Fall, mais boo amul xaalis bul dem, ndax Modou Fall day xeebaate moom moo xam yëpp la tekkiwul leen dara, du ñu dem ci bërëb yu baax yi. Moom vraiment man Oustaz Modou Fall dama koy yërëm, xam naa kii bu demoon Italie di Modou jaay saak amul dara, non kii bu dee woon pauvreté day dee. Mais pauvreté bi gën a bon moo dal Modou Fall mooy pauvreté mentale, parce que nit moom ba nee bay xeebaate rek naan diw amoo lii am naa lii rek, kooku moom yërëm ko mooy li dal Modou Fall. Beneen bi moom mu ngi chargé ay saa njógu naan ñetti dof yi, mais ñooñu defuñu la dara, ñooñu ils t'ont rien fait. Yow kay li ñu naan ku lay wut booy jëri ndox mu ne yaa ngi may poussière, tu vois. Pape Cheikh Diallo moo génn def na sortie, sa copain la. Yow bu fekkoon dëgg ba nga am grandeur, Pape Cheikh ngay oo nekk ah Pape Cheikh sama sañoon kat nga ba affaire bi ci suuf, parce que ñii même bu dee ñaari fan ñeenti fan wala ay at sax job ngeen ko quoi, te ku dem ku dee marché yaa tàgg sa bopp. Isient film gérer lii xoolal en silence nga gérer ko bàyyi réseaux sociaux, loolu nga waroon def en grandeur. Mais nga def sa émission ah ku wax ne ku ne TFM am nañ problème mu salaire nga saaga TFM may seen mbaay moo gën lii moo gën lii. Non li gars yi wax dëgg la nag, Modou nag dafa mel na nga yàgg guux nag. Parfois ma ne xuloo yi ne ci diggu kër yi, parfois ñuy xuloo ñaan kuddu bee leen boole wala kaas bi, fekk du kuddu bi du kaas bi, xuloo bi avant loolu la jéeg ji xuloo ci ëttu kër gi. Parfois ñu ne sama doom la dóor wala kuddu gi la laal, fekk du loolu, dañoo yàgg a guux, léegi kuddu bi da ko déclenché rek. Mais dafa mel ni sorti gars yi nii, sorti Pape Cheikh bi dafa déclenché haine bi nga amoon ci ay Sanjoogu ak yooyu noonu. Mais conseil ma lay jox Oustaz Modou Fall, bu dee Oustaz nga war nga am diine quoi, parce que diine war na jàngal na yow waroo xeeb nit, xeebaate baaxul, mais tekkiwu leen dara ah xam du ñu dem bërëb yu baax. Non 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 Oustaz ah yaa war a jàngale jikko yu rafet yi ah mais tii seen tii def nii ah c'est pas nice quoi.
Naby Vision.
Tey boo jógee si Sonko tey nga dara ci lii ah yaa ngi bëgg a sikk ah bàyyi sa yi ngay def, bàyyi di xeebaate, amoo fi amul jàmbaar ku Yàlla dimbalee fi ne, bàyyi yi ngay def.